بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha Allah nu fas yéene dellu si waat, jokkuwaat ci sunu bindu démb ba. Noo ngi tàmbale woon suratul mulki, nu ngi yemoon ci laaya fu ñu yemoon, lahum magfiratun wa ajrun kabir, laaya 12. Ñu war a jël tey laaya 13 insha Allah. Ñu tàmbale foofa. Suñ Borom tabaraka wa taala nee na: wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi daati sudur. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabir. Huwa alladi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Wa asirru, Yàlla mu ne wa asirru, na ngeen yalu, maanaam na ngeen wax ndànk. Wa asirru, na ngeen nëbbu, na ngeen yalu, qawlakum, seen wax, aw ijharu, wala ngeen biral, wala ngeen kaweel, bihi, ca wax ja. Maanaam Yàlla mi ngi wax ak àdduna si sépp, waxut ak jullit ñi fii, waxut ak yéefar yi, waaye àdduna si sépp la suñu Borom di waxal. Mu ne leen seen wax yi, saye boo ngeen wax ko ndànk mbaa ngeen wax ko ca kaw, li ngeen di wax ci diina wax leen ko ndànk mbaa ngeen wax ko ca kaw, li ngeen di wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax leen ko ndànk mbaa ngeen wax ko ca kaw, seeni jëf li ngeen di def wax leen ko ndànk mbaa ngeen wax ko ca kaw, ak lu mën a xew bu ngeen ko waxee ndànk suñu Borom xam na ko, bu ngeen ko waxee ci kaw it suñu Borom xam na ko. Lu tax Yàlla mu ne innahu, niki moom Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati sudur, li nekk ci seen biir dënn yi, maanaam li ngeen fas ci seen xol yi, yéene ji ngeen am ngeen xam ne seen xol ko fas ngeen bëgg koo def, loolu sax Borom bi tabaraka wa taala xam na lu mu doon. Am nga benn bëgg-bëgg nga fas ko ci sa xol te waxagoo ko, defagoo ko, kenn yëgagoo ko, da nga ko xalaat dong, yow sax waxagoo ko nga di ko déggal sa bopp, yow da nga ko xalaat képp. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala nee na xam na ko. Kon ngeen wax ndànk ak ngeen wax ci kaw a yem ci moom. Kon mboolem li ngeen di def lépp moom Yàlla xam na lépp. Innahu alimun bi daati sudur, moom xam na li nekk ci seen biir dënn yi, lépp xam na ko. Yaalamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun, xam na li ngeen di yalu, li ngeen di wax ndànk ak li ngeen di wax ca kaw. Laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Li ma soxla du loolu de, du loolu, ma nga ca suratu Ali Imran ca kaw. Inna, waaw, loolu la. Laa yattaxidi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika falaysa min Allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuxadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasir. Qul, li ma soxlaa ngi noonu, qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu yaclamhu Allah wa yaclamu ma fi samawati wa ma fi al ard wallahu ala kulli cheyin Qadir. Yàlla mu ne yonent bi ne ko wax leen ni leen su ngeen nëbboon li ci seen biir xol yi, Wala ngeen feeñal ko, lépp Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Ndax kat wallahu ala kulli shay'in Qadir, Yàlla xam na lépp li nga xam ne moom moo man, mooy am kattan ci lépp lu mën a doon. Benn waykatu arab nee na: wa huwa alladi yara dabiba darri fi zulumaati fawqa summi saxri. Nee na Yàlla suñu borom fa mu nekk ca kaw asamaan, ca kaw asamaan, ca kaw arash, fa mu nekk la nekk ca kaw di seen. Gis nga, xam ngeen sangaleñ yu ndaw yooyu nga xam ne ku mat bu la màttee sax dee. Xam nga sangaleñ yooyu, maanaam ndaw na ndawaay boo xam ne moom bu la màttee sax dee. Ñuul, dafa ñuul teg ci montagne bu ñuul kukk nekk ci àll bi, jamono ji ñuul kukk, mu xiin ba ñuul kukk, melan sànqaleñ booba di dox ca montagne bu ñuul ba. Yàlla suñu borom fa mu nekk ca kaw arash ma ngay seen sànqaleñ ba. Huwa alladi yara dabiba darri fi zulumaati fawqa summi saxri. Moom suñu borom tabaraka wa taala noonu la mel. Dégg nga wax bi, loo xam ne nit su taxawoon sax xool ko nii di ko gis, tànk demul ba tiim ko nii, borom bi tabaraka wa taala mi ngi gis loolu, mi ngi xam loolu. Boo demee ca ayatul kursi lu Yàlla wax wasia déedéet, wala yuxituuna bi shay min ilmihi illa bima shaa. De ca maa ngi wax ca suratu talaq, wa axaata bi kulli shay'in ilman. Yàlla xam na lépp lu mën a doon, mboolem xam-xam yi àdduna lépp suñu borom peeg na ko. Dégg nga ko? Kon nga wax ndànk, nga wax ci kaw mooyam, ndax Yàlla xam na lépp. Léegi nag alaa yaalamu, alaa Yàlla mu ne dama ni, alaa mooy dama ni, yaalamu ndax xamul man xalaqa ki nga xam ne moo bind muy Yàlla. Ndax xamu leen ni kii nga xam ne moo bind di allahu subhanahu wa taala, ndax xamu leen ni wa huwa moom allatif mooy ko ñeewante ko lool, ku bari yërmande lool, ku bari ñeewante ci ay bindeefam. Xanaa xamu leen kooku. Alxabiir mooy ko dañ kumpa, mooy ko dañ ci kumpa ba set ca wecc wecc, maanaam lépp luy kumpa yi àdduna ak alaxira, borom bi tabaraka wa taala da caa dañ ba set ca wecc wecc wecc. Amul ci àdduna loo xam ne nëbb na suñu borom tabaraka wa taala, lépp la Yàlla xam. Aalimul xaybi wa shahaada, aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybihi ahada. Ah, Yàlla mooy ki xam kumpa, ki xam li war a xew ëllëg ak ginnaaw ëllëg, ki xam li war a xew ci àdduna yëpp, ki xam li war a xew àllaaxira lépp ëllëg, ki xam li nga xam ne mi ngi ci biir biiru jigéen, doom ji mu ëmb ci biiru jigéen, ki xam li mu war a am ëllëg su juddoo, kooku mooy allahu subhanahu wa taala. Dégg nga ko, wa huwa alxabiir mooy ko dañ kumpa ka. Huwa moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne, huwa moom alladi mooy ka nga xam ne jaala moom moo def lakum ñeel leen, lakum ñeel leen, lakum ñeel leen al arda suuf si dalulan muy ak tàggat, maanaam Yàlla moom moo tàggat suuf si ba lépp yomb ci yéen, maanaam moo def suuf si mu tàggat ko ba lépp tàggatu ci yéen. Xam nga boo yoroon saw fas, yaa yor saw mol, tàggat ko, tàggat ko, tàggat mol wi, tàggat ko, tàggat ko ba bu demee ba nekk fas magum jëmm, loo bëgg ci fas yi da nga koy am. Soo bëggee war, war dem. Soo bëggee takk charrette, takk charrette dem ci bu dul benn jafe-jafe. Soo bëggee ñëw jàpp, da nga ñëw jàpp ci lu dul benn jafe-jafe. Borom bi tabaraka wa taala nag noonu la ñu tàggatalee suuf si ba lépp yomb ci ñun. Ki bëgg a jëmbat garab day ñëw gas jëmbat, amoo benn jafe-jafe. Ki bëgg a ji gerteem day ñëw defar ba mu jekk ji gerteem, amul benn jafe-jafe. Ki bëgg a tabax këram day ñëw fàkk tabax, du am benn jafe-jafe. Lu la neex ci ay étage mën nga ko yëkkati, amoo benn jafe-jafe. Lépp suñu borom tabaraka wa taala tàggat na suuf si ba mu normal. Waaw, Yàlla tàggat gi mu tàggat suuf si, boppam la ko defal, wala yonent yi la ko defal, wala malaaka yi la ko defal? Waaye seen yéen la ko defal, yéen ñëpp lakum ñeel leen, yéen ñëpp la ko borom bi defaral. Amul fenn fu waaye di jaar ci suuf si Yàlla di fayal.
Fii ku fi jaar da ngay fay. Amul de ci suufa suñu borom bi tabaraka wa taala, amul. Luñ la laaj ci suuf si, keneen la la ko laaj ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Bu fekkoon ni Yàlla borom bi, lii nag ci al-latif la bokk de, ci al-latif la bokk. Waaye su fekkoon ni Yàlla def ni suuf saa ngoog yaatu na lool, oxygène bi nit ñi di nooyee mi ngi ci suuf si bari lool, ngelaw laa ngi tasaaroo ci àdduna bi bari lool. Waaye nag kenn ku noyyi benn noyyi rek ma jël sa benn tuyaaba muy fayeeku. Ku noyyi benn noyyi rek ma jël benn tuyaaba fayeeku. Bu ko Yàlla waxoon, bu doon loolu moo am, nga xam ni loo am ci tuyaaba rek da ngay denc, boo nooyee benn noyyi ñu jël benn tuyaaba. Waaw, yowmal qiyaam bu ñu demee daañu fa fekk dara? Ah, déedéet. Kooku mooy al-latif. Subhanallah. Wala Yàlla mu ne ku nooyi benn noyyi rek li nga war a dund mu wàññi ci benn fan. Ndax daañ gudd fan? Déedéet. Waaye Yàlla yaatal suuf si, tàggat ko ba mu normal. Xam ngeen lan la teg ci wax ji? Mu ni famshu fi manakibiha. Nee na famshu, dox leen, fi manakibiha, ci kaw mbaggi suuf, maanaam dox leen ci suuf, fu leen neex dem leen, fu dagan rek dem leen, lépp yomb na ci yéen. Waaye nag wa kulu, te ngeen lekk, min rizqihi, ci wërsëgu suñu borom tabaraka wa taala, lépp a ngi ci biir suuf. Wa kulu min rizqihi, te ngeen lekk ci wërsëgu suñu borom bi tabaraka wa taala. Waaye lépp lakum, ñeel leen la wax de, Yàlla moomu ci dara. Waaw, ndax da ngeen toog ba benn bis Yàlla ni léegi garabi pom yi may leen ma ci astuut, da ngeen ko dégg? Déedéet, Yàlla soxla wut loolu. Gerte gi ngeen bay may leen ma ci dara? Déedéet, lakum, ñeel leen. Dugub ji bari na kat, may leen ma ci dara? Déedéet, waaye lakum, ñeel leen. Wa kulu min rizqihi, na ngeen lekk ci wërsëg wi. Noonu la ko Yàlla waxee ca suuratu Baqara: wa anzalna min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, rizqan lakum, yéen yéen a ko moom. Lu ngeen mën a génnee ci suuf si yéen a ko moom, man soxlawuma ci dara. Tabax nga 10 étage ci suuf si, soxlawuma ci benn néeg, lépp yaa moom, jëlal. Wa kulu min rizqihi, wa kulu min rizqihi. Waaye nag bàyyi leen xel bu baax, bokki jullit yi. Fii Yàlla def ni famshu, famshu mooy lan? Imshi, imshi mooy lan? Doxal, doxal, demal. Waxul daw leen wuti wërsëg de, waxul waaxu leen wuti wërsëg de, waxu leen njëkkante leen wuti wërsëg de, waaye daf ne doxal rek, demal, demal wuti wërsëg tranquillement, amoo problème. Lu tax? Lu tax? Parce que wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mboolem lu dox ci kaw suuf, Yàlla moo yor sa wërsëg. Jërul daw, jërul njëkkante, dana ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne su fekkoon da ngeen doon daw seen wërsëg comme ni ngeen di dawee dee, nee na seen wërsëg dana leen jot comme ni leen dee di jotee. Kon jërul njëkkante, ndànk-ndànk rek. Moo tax Yàlla waxul daw leen de. Waaye nag bu doon tey jaamu Yàlla la, yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaati fas'aw, daw leen ila dikrillah, na ngeen daw wuti Yàlla subhanahu wa taala. Foofu moom gën a baaxle la, mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, gën a baaxle. Waaye waxul gën a bari le de, waaye nag gën a bari le, gën a baaxle nag moo gën, wax dëgg Yàlla. Du dëgg, Yàlla gën a baaxle la wax. Waaye di julli rek, di julli di teg, di julli di teg, di julli di teg te dara baaxu ci, wala dara sellu ci, Yàlla bëggu ko. Di saraxe, di saraxe te dara baaxu ci, dara sellu ci, Yàlla bëggu ko. Kon ki def benn sarax tam sell moo gën, waaye nag ki def sarax yu baree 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 te mu sell it moo gën nag, wax dëgg Yàlla. Kon fas'aw ila dikrillah. Bu dee njëggalug Yàlla, lu Yàlla wax foofu, wa saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Nee na njëkkante leen wuti njëggalug borom bi, njëkkante leen. Wërsëg dox leen rek dem ndànk la wax de, famshu, dox leen ndànk.
Tudd Yàlla mu ñu daw leen wuti Yàlla. Njëggal ak borom bi ne njëkkante leen wuti njëggal ak borom bi tabaraka wa taala. Laa ilaha illallah. Moo tax bi mu tagg saxaaba yi def ni innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraati, dañ daan njëkkante uti aw yiw. Dégg nga ko? Kon wërsëg jërul njëkkante, di nga ko jot. Bala ngaa dee di nga am sa wërsëg moom faw faw faw. Kenn mënta lekk sa wërsëg. Benn nettali ci wërsëg, ci wërsëg. Benn waay dafa daanu ci teen bi. Dëkk bépp daw ni diw Sàmba daanu na ca teen ba. Nit ñi daw uti ay buum, ñi bu dee jamono ji ñu wooy sàppoor. Maanaam daal fexe nañ góor góorlu góor góorlu ba génne nañ Sàmba. Sàmba génn taxaw ci buntu teen bi di appaat appaat yu metti. Benn waay ni ko la Sàmba sonn nga de, xaaral ma daw. Daal di daw këram andil ko benn poto soow, jox Sàmba mu naan ba féex ba kontaan. Ñu ne waaw Sàmba, yow Sàmba noo def ba daanu ci teen bi? Sàmba ni man daal nii laa doon def rek. Ba mu expliqué far daanuwaat ci teen bi. Dégg nga wax bi? Léegi ba mu daanoo daal di dee, daal di dee. Loolu loo ci mën a dégg mooy Sàmba ba mu njëkk a daanu ci teen bi daa dese woon benn poto soow ci àdduna. Moo tax Yàlla fexe ba mu génn naan poto soow bi dellu dee. Waaye daanu bu njëkk ba mënoon na caa dee, waaye daa dese benn poto soow ci àdduna. Moo tax sa wërsëg moom bul ci jaaxle ba am problème, faw bala ngaa dee di nga ko lekk. Dégg nga wax bi? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Waaye nag Yàlla wa kulu min rizqihi, waaye nag wa ilayhi nushur. Yàlla mu ne waaye nag lu ngeen mën a fàggu wërsëg, lu ngeen mën a wut, lu ngeen mën a am, bàyyi leen xel ni ci Yàlla ngeen di delluwaat yéen ñëpp nag. Wa ilayhi nushur. Ah, Yàlla mu ne daw leen wuti wërsëg rek nga ne xaaral ku ma jekko rek toje. Xari jàmbur yi ngay toje rek, dugg ci place jàmbur yi di dajji rek. Buñ la waxee nga ne Yàlla moo ne wa kulu min rizqihi, uti leen wërsëg. Noonu la ñu wutee wërsëg. Ah, wa ilayhi nushur, Yàlla mu ne nag wërsëg bi nan lew, nan lew, na ngeen ko teg ci yoon, wut ko wut bu normal. Ndax kat ëllëg yawmal qiyaam bi ngeen ñëw ci man, te bu ngeen ñëwee benn dërëm bu nekk danaa leen laaj fan ngeen ko jëlee. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon dem leen ngeen sàkku ji wërsëg, waaye nag sàkku wërsëg gi na ànd ak gëm Yàlla. Na ànd ak gëm Yàlla gi mooy lan? Fexeel ba li ngay fàggu na lew, fi nga koy jëlee xam ko, fa nga koy dugalit xam ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu yawmal qiyaamee balaa kenn dem Yàlla dina la laaj fan nga jëlee woon sa alal ak fan nga ko dugaloon. Da nga koo sàcc wala foo ko jëlee? Waaye léegi da nga koo liggéey ba mu lew, d'accord, waaye léegi foo ko dugal? Ndax da nga kaa financé ñuy def ay musique di concert? Ndax da nga kaa tabaxee fu ñuy feccee? Ndax da nga kaa tabaxee ay arène ñuy bëre? Ah, ndax da nga kaa tabaxee ay jàkka ñuy jaamu Yàlla? Ndax da nga kaa tabaxee ay daara ñuy jàng alquran? Ndax lenn lu ci nekk borom bi dana la ko laaj. Léegi nag lenn lu ci nekk lu aju rek dana la ko àtt. Moo tax Yàlla mu ne wuti leen wërsëg, waaye nag wa ilayhi nushur, te ngeen xam ne nag ci suñu borom bi ngeen di delluwaat. Xam nga Yàlla bu ñu woon dem leen wuti wërsëg, suuf si yaatu na. Kon nag da ngay gis ku dem toolub jàmbur rek faagaagal tool bépp daal di def ci saagam. Biñ la waxee nga ne Yàlla moo ne wuti leen wërsëg, suuf si yaatu na. Moom la sama mbokk yi di wax ni jot ko fala woon am rek. Nee na boo gisee li nga soxla nga fab ko, amul problème. Am déet oustaz? Waaw, loolu moom waxi gaañ la waaye du dëgg. Dégg nga, li nga soxla boo ko gisee it te moomoo ko, bàyyi ko fa. Waaw, waaye bul wax ne soxla naa ko, jël naa ko di sàcc. Tabarkalla. Wa ilayhi nushur, lu ci topp, a amintum. Léegi nag a amintum, Yàlla léegi mi ngi ba day ko ne kàttanam rek ci saar wi, ndax lii lépp ci kàttanu suñu borom la. Jël suuf si ni mu yaatoo mu tàllal ko, tàggat ko, loolu ci kàttanuk Yàlla la. Léegi nag mu ne a amintum, waaw, ndax yéen da ngeen a am kóolute? Man fi samaa'i, ci kaw, ci ki nekk ci kaw asamaan muy Yàlla, ndax am ngeen kóolute ci Yàlla moomu? An yaxsifa, mu mabbal, bikum, ci yéen, al arda, suuf si, fa ida hiya, ba moom day tamuuru, muy mabbu. Waaw, ndax yéen maanaam Yàlla bi defar suuf si nii, Defar ko ba tàggat ko ba mu normal ba lépp jekk, ngeen di ci dox ji dama ko dikk, amu leen benn problème. Kon yéen am ngeen kóolute ci Yàlla ba du màbbal suuf si ci yéen. Seenum xel dal na ci loolu. Am ngeen yaakaar ni Yàlla du yëngal suuf si. Seenum xel dal na ci loolu. La ñan lay waxal? Ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf di mooy Yàlla subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di def lu bon. Waaw, yéen a ngi mooy Yàlla ci suuf si, te Yàlla moo defar suuf si, tàggat ko ngir yéen. Yéen def leen ci lu baax, waxu leen ci lu baax, di ca def lu bon rek, tëgg ak a fecc rek, mooy Yàlla subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Yaakaar ngeen ni Yàlla du màbbal suuf si. Pourtant mën na xëy rek màbbal suuf si seen kaw de. Te pourtant bis bu jot ngeen dégg dëkk sàngam màbb na, suuf sa yëngu na, seen taax ya daanu na. Waaye nag Yàlla yéen garde leen suuf si ba amu leen benn problème, màbbul, yënguwul, deful dara. Day wane ne rek mën naa ko de. Wala am amintum, waaw, ndax wala yéen da ngeen a am kóolute, man fi samaa ci ki nekk ci kaw asamaan muy Yàlla, an yursila mu yabal aleykum ci yéen xaasiban, ngelaw lu ànd ak ay doj, mu di leen muy ngelaw doj yeeg lépp di tasaaroo, mu leen koy xaañ. Su boobaa de fa sa taalamuuna, kon da ngeen xam kayfa nadir, naka la leen Yàlla di xuppee ci loolu. Nekk ci àdduna di def lu leen neex, dëkk ci bokkaale, dëkk ci tooñ Yàlla, dëkk ci wax lu bon, dëkk ci def lu bon, dëkk ci liggéeyante rek, ba yaakaar ni yéen Yàlla daal benn bés mënta xëy rek jël ngelaw li rek tasaare ko seen kaw, doj yeeg lépp dal leen. Yàlla ngi leen xupp de. Kon na ngeen ragal Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen jox Yàlla li mu moom te bàyyi bokkaale. Dégg nga ko? Yàlla nag daal di teg mu ne wala qad kazzaba alladina, waaw dax wax dëgg-dëgg day kazzaba weddi woon na alladina ña nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon. Am na ñu leen jiitu woon, weddi woon nañ Yàlla, di def lu bon, di def lu xaraam, dëkk ci bokkaale Yàlla, dëkk ci tooñ Yàlla. Ñoom day fa kayfa kaana, naka la nekkee woon nakiir, nakiiri, nakiiri ngay la wax, nakiiri, sama sib ci ñoom, sama jépp ci ñoom. Ña fi jiitu woon weddi woon ma, doon mooy Yàlla, doon dëkk ci bokkaale. Gis ngeen na ma leen sibee woon, gis ngeen na ma leen jéppe woon ba alagoon leen, gis ngeen ko. Waa yonent Yàlla Nuux, waa yonent Yàlla Saalix, waa Samud ga ak waa Aad ga, waa yonent Yàlla Luut, ñooñu ñëpp gis ngeen na ma leen sibee woon, na ma leen jéppe woon ca lañ nekkoon di ko def, ba ma wàcce woon ci ñoom ay mbugal, gis ngeen ko de. Te yéen yéen a nii di ko def. Mën na maa màbbal suuf si seen kaw, mën na maa indi ngelaw loo xam ne day leen di indil ay xeer, di leen sànni, di leen rey. Pourtant lu yomb Yàlla la. Amul woon ñu doon toji Kaaba ga, suñ borom yebal ay picc mu log ay doj di leen ko sànni. Loolu Yàlla mën na ko ba léegi di. Ci ban saar la ko Yàlla wax? Li ma wax nii ci wan saar la ko Yàlla wax? Ah, li ma wax nii maanaam picc yem màttoon doj ya di ko sànni ay nit ñuy dee, foo ko Yàlla suñu borom bi wax? Waaw góore waay. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Alam tara la ko suñu borom bi wax. Waaw góore, jaajëf. Lu ci topp fii sax ci picc lay wax di. Yàlla mu ne awalam yaraw, waaw ndax ñoom dañoo gisul. Yàlla fii day wane kàttanam de, xool leen suñu borom bu baax li muy wax. Awalam yaraw, ndax dañoo gisul, ila tayri, ca picc ma wala ca picc ya, fawqahum, ca seen kaw, saafaatin, ñuy naaw ubbi seeni laaf. Ndax gisu leen picc yi ca seen kaw ñuy naaw ubbi seeni laaf di feew feew di dem? Ndax gisu leen ko? Wa yaqbidna, wala ñuy ñëpp seeni laaf, ñu naan nii.
Di naaw naan nii wala ñu naaw naan nii. Saafaati ñu tàllal laaf ya di dem, mel na lu ñu sànni rek muy feew feew yi, wala ñuy naaw naan nii wa yaqbidna. Gisu leen ko? Gis ngeen ko yéen ñëpp de. Yàlla mu ni maa yumsikuhunna, neen na dara jàpp leen, dara teewu leen fa. Fa ñu nekk diggante asamaan ak suuf di naaw, nee na dara teewu leen fa. Maa yumsikuhunna, dara teewu leen fa. Illa Rahman, lu dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ja. Yàllaa leen fa téye de. Illa Rahman, maa yumsikuhunna illa Rahman. Yàlla moo leen fa téye. Gis nga ko fii, yërmande la fi jëfandikoo, jëfandikoowul illa Allah de. Dafa nga ko wax ni picc ma naaw diggante asamaan ak suuf, yërmande rek ko fa téye. Waaye bu neexoon Yàlla, bu naawee rek mu bàyyi ko mu wadd dee. Waaye picc ma ba mu demee ba màgg, kan moo ko xamal ne ko lii nga war a def rek naaw? Dañ ko ko jàngal. Arrahman moo ko ko jàngal, Yàlla. Illa Rahman, Yàlla moo ko ko jàngal. Waaw mbokk yi, picc, kan moo mas a fekke fu am picc di defaree tàgg? Allahu akbar. Picc mooy naaw dem ca garab gale, dagg fa aw ab car, dem ca geneen garab di ko ràbbale. La ilaha illallah. Loo xam ne bu doon doomu aadama yor ñaari loxo, 10 baaraam, yaakaar naa mënta ràbb ni picc mi ràbbee tàgg mi. Yaakaar naa nit mënu koo ràbbee ba mu mel noonu, ba mu rafetee noonu. Waaye picc mu xeebu lool bu ndaw ràbb am tàggam ba mu jekk, ba am benn bunt mu dugg ca. Waaw, ndax muy taw picc ma dana tooy? Ah, du tooy de, yaakaar naa. Allahu akbar. Picc ma bu ko takkee ci garab gi, takk ko ba noppi, ngelaw li lu mu rëy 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 rëy, tàgg maanaam nii rek, waaye du wadd. Kan moo ko jàngal ni ñu takkee loolu? Illa Rahman, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Picc mooy xëy am ay doomam ci tàggam, xel mi day dal lool, day waaxu rek dem ci barab rek indi lum lekk. Koo ko wax foofa am na lekk? Kan moo ko ko wax? Waaye day xëy rek naaw dem uti lekk, ñëw jox ak njabootam, ñu lekk ba rek ñu nekk ci jàmm. Loolu yëpp ku ko jàngal picc? Illa Rahman, ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadiisu Umar ibn alxataab mu ni leen: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum at-tayr, wala la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Nee na su fekkoon da ngeen a wakkirlu ci Yàlla dëgg-dëgg ji wakkirlu, dëgg-dëgg wakkirlu ci Yàlla, nee na da ngeen a wékkoon seen Yàlla, da ngeen a wékkoon seen mbir lépp ci suñ borom, lépp ngeen jox ko Yàlla suñ borom, yaakaar Yàlla lépp biir ak bitti. Kon nee na Yàlla dana leen wërsëgal comme ni mu wërsëgalee am picc. Nee na picc mi day xëy suba teel, biir bi dara du ci nekk, tàgg ma dara du ci nekk, du am dara, xiif lool, mu daal di waaxu dem naaw. Te buy dellu si waat, biir ba dana fees, dana regg, dana naan ba màndi, bu amee ay doom dana leen ëndaaleel ca lam lekk. Allahu akbar. Ku def loolu? Arrahman, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande. Yàlla na nu Yàlla dottil ci yërmandem ja, Yàlla na nu Yàlla dottil ci yërmandem ja. Illa Rahman. Waaye nag Yàlla mu ne innahu, ni ki moom Yàlla, basirun, aji gis la, bi kulli shay'in, ci lépp mbir. Maanaam lu mën a xew ci àdduna lépp Yàlla ngi koy gis. Basir, picc may naaw diggante asamaan ak suuf, Yàlla ngi koy gis, xam na fa mu jëm, xam na fa mu jógee. Waa jay dox, Yàlla ngi koy gis ak fa mu jëm ak fa mu jógee lépp Yàlla xam na ko. Basir, innahu bi kulli shay'in basir. Yàlla nag mu ni am man haada? Waaw, ndax kii alladi, ki nga xam ne mu ngi yaakaar keneen dimbale ko ku dul Yàlla. Waaw, ndax kooku huwa jundun lakum, huwa moom jundun lakum, ndax moom dafa am beneen soldaar boo xam ne ñeel na leen, yansurukum, mu di leen dimbale, min duni Rahman. Arrahman la jëfandikoo waat. Ndax yéen da ngeen a yaakaar yeneen soldaar yu leen di dimbale Ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande bi, da ngeen ko yaakaar. Yaakaar ngeen beneen soldaar bu leen mën a dimbale ku dul Yàlla. Yàlla mu ne inil kaafiruuna, wax ndax dëgg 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 nekk yéefar yi day illa fi xuruur, ñu ngi ci ak waraa, ñu ngi ci ak woru gu metti, ñu ngi ci ak woru, ñu ngi ci ak sori dëgg. Mbokk yi, xoolal Sénégal masalan, wala boog ci àdduna, ana ñan ñoo ëpp sécurité ci àdduna? Bu ngeen laajee ñan ñoo ëpp sécurité ci àdduna, lu ngeen di wax? Ah, président yi. Président yi ñoo ëpp sécurité ci àdduna. Am na ku ñu wax Ariel Sharon, yaakaar naa njiitum Amérique la, fàtte naa, mais ku bari woon sécurité la. Mais boo seetloo président yi ëpp sécurité ci àdduna, ñi ci gën a bari bu ñuy faatu daanaka malaise rek la ñu am, daanaka dañu toog rek daano dee. Ki leen rey fu mu jaar? Ki leen rey fu mu jaar? Léegi nag nga gis président boo xam ne buy dem, oto bi lu mat 30 sàndarma dana wër oto bi pour kenn du ko jege, kenn du ko laal. Balaa dem ci benn barab, ay sàndarma ñoo fay dem wër barab bi ba xam am na sécurité am déet. Waaye bu ko Yàlla bëggee rey, nu muy def ak sàndarma yi? Dañuy toog rek ñu ne ah, moom kat dee na. Kan la dee? Kenn xamu ko. Ana sàndarma ya? Ah, ana sécurité ba? Ana police ya? Moo tax kenn ku ci am sécurité ku nekk arrahman la, Yàlla la, min duni arrahman. Ku ci fegu it Yàlla la. Wallahi, ku ci fegu Yàlla la, ku ci aaru Yàlla la. Yenn saa yi ab jéye comme barki démb ci daara ji ni mu lakkee, ñu ne ah, ya alham, nañ sant Yàlla ndax bu doon guddi la. Yàlla mënu woon bàyyi ba guddi mu taal ñëpp dee, waaye arrahman, waaye bëccëg la ko taal, ñëpp di fekk, mu ne kaay leen ñu fay, benn jafe-jafe amul. Moo tax Yàlla lu mu bëgg da koy def, kenn du ko yëg. Moonte am na ca jamono bi yàgg kër gu fi lakkoon, ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ña doon fay, mboolem ña doon fay ñëpp dañoo yaakaaroon xale yi génn nañ ñëpp. Am déet? Ana ñu fekkee ña doon fay ñëpp dañoo jàpp ne xale yi génn nañ. Ñu fay a fay ba àggal, ñu ne ah, kon xale yaa nga fa nekkee. Kan moo nëbb xale yi nekkuñ bi? Yàlla. Bu neexoon Yàlla mu ne xale yaa ngi fa. Te su xamuloon ne xale yaa ngi fa, kon ñu bari daan dugg te danañ fa des. Est-ce que li moo xam ngeen ko bu baax? Ndax am na ñoo xam ne wér na leen ne su doon xam nañu xale yaa ngi fa daan dugg ci biir jéem a génne xale yi te daan des sa biir. Ah, waaye mu nëbb leen ne kenn nekku fi. Gaa yi naan kon nañ fay sàkket yi di xëpp ndox ba àggal, ñu Yàlla soxla ñu dem rek a dem. Waaye bu ñu xamoon ne xale yaa ngi fa, ñu baree bari daan dem. Kon arrahman mooy sàmme. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla moo yor soldaar yi sàmme. Xoolal Firawna mi daan wax ana rabbukumul aala, ñaata sandarma ñoo ko war di ko garde? Lu ko rey? Lu ko rey? Xam ngeen lu ko rey? Benn yoo. Ñaata sandarma ñoo ko war di ko garde? Benn yoo képp ko rey. Moo tax bu doylu doyleel Yàlla sa borom tabaraka wa taala rek. Boo yaakaar, yaakaaral Yàlla sa borom tabaraka wa taala rek. Wallahi. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax. Dégg nga ko? Yàlla mu ne amman hada alladi, waaw, ndax waa ji nga xam ni, ndax yéen ñii ngeen xam ni, amman hada alladi, ana kan mooy ka nga xam ni, ana kan mooy ka nga xam ni, yarzuqukum, dana leen wërsëgal. Déet, yarzuqukum, dana leen wërsëgal. Aha. In amsaka, su fekkoon ni jàpp na, kan mooy jàpp? Moom Yàlla, rizqahu, wërsëgam. Su fekkoon ni Yàlla dafa téye wërsëgam, ku leen di wërsëgalal? Ah, bu Yàlla toogoon rek téye taw bi, tawatul, ku leen di tawal? Xam nga mbir yi dafa doy waar. Léegi-léeg nga dégg ñu ne la bu nee mu taw mu daal di taw, bu nee du taw dootu fi taw. Borom na taw mu taw, borom du taw mu taw. Bu nawet bi tàmbali woon une semaine, 10 fan, 15 fan dong mu tawoon, ñëpp daw ci Yàlla. Yàlla kaay, ñëpp daw ci Yàlla. Ah, Daw dugg ci jàkka yi, wàccee ji kaamil, jàngi alquran, def nangam sangam, def leen sarax ndax Yàlla nii ndax laa. Ana ki xam ne bu dee mu taw mu taw, ana kooku? Ah, ana ki ngeen doon dem ci moom ni ko yow lañu yaakaar? Xam nga dëgg gi mooy Yàlla suñu borom képp lañ war a yaakaar ak lu mu metti metti metti. Yàlla képp sañ mu taw mu taw, mu téye tawam mu téye tawam. Moo tax mu ne bu fekkoon Yàlla dafa téye ak wërsëgam, ana ku leen di wërsëgal? Ah, nawetu lépp tawul, est-ce que at ma ca topp àdduna du tukki? Ah, day doy waar. Bu Yàlla téyoon wërsëgam, ku leen di wërsëgal? Am na fu waajoo xam ne ab maçon la woon, da doon xëy di liggéey, di am wërsëgam, di am xéewalam, di am ay teraangaam. Benn bis rek motoom dajeeg oto, mu taxaw, liggéeytul, defatul dara. Kooku ana ku koy wërsëgal? Est-ce que ciment baa koy wërsëgal tey? Est-ce que fer yam daan teg a koy wërsëgal tey? Wërsëgam xamul fa lay jógee, ci Yàlla lay jógee. Léegi rek misaal mi day nekk ci sa biir kër, yow nga war ko xool xam ne lii lii la, waaye Yàllay wërsëgale. Yenn saa yi Yàlla dugg ci kër jàmbur, taal ko ba kër ga jeex tàkk, waaye bu ci jógee rek kër gu bees tàq lay am. Amul fii faas bëri ku ko jox kër gi Yàlla. Moo tax Yàlla moom bu téye wërsëgam rek, keneen mënatu leen wërsëgal ci àdduna. Boo yaakaar, yaakaaral Yàlla. Misaal yi bari na lool te nga mën ko wax te ngay laal sa loxo. Yenn saa yi borom kër gi faatu, ñu ne ay ñun fu ñu jëm, bàyyi dee na, ku ñu dimbali kër gi, ca lay gën a normal après. Wala taawu kër gi faatu, ñu ne moom moo ñu doon dimbale, kër ga nii, kër ga dana tas, kër ga du tas dara. Yàlla yoroon taaw bi yor leen, taaw bi dem na kay, Yàlla moo fi des. Affaire bi noonu la tëddee, dégg nga. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla dina dimbale rek te ñu yaakaar Yàlla rek fu ñu toll. Boo demee ci suuratu Faatiri, Yàllaa ngi wax naan hal min xaaliqin gayrullahi yarzuqukum min as-samaai wal ard. Ndax da ngeen a am beneen Yàlla bu leen di wërsëgal boo xam ni moom du Yàlla bi ngeen xam ni am ngeen ko? Amu leen ko. Dégg nga ko? Benn Yàlla kese moo leen moom lañ am, moo leen di wërsëgal. Da ngay dem marché, bu naa jël misaal ci Kaolack, da ngay dem marché Kaolack, benn rue boo xam ni rue bi mën naa toll, daanaka mën naa toll 500 mètres, ñoom ñëpp a bokk li ñuy jaay, ñoom ñëpp a bokk li ñuy jaay, li kii di jaay la kii di jaay la kii di jaay, te bala ñoo wàcc ku ne dana am wërsëg. Ah, Yàlla bu ñu leen wax yem leen ci bunt bi, waaye ka ca digg ba ka ca feebar ñëpp ay jaay. Loolu mooy yaakaaral Yàlla. Moo tax yenn saa yi bàyyi xel ci turu Yàlla yi day am solo. Inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Boo bàyyi xel ne Yàlla mooy arrazaq, ci ngay mucc ci lu bari, ndax boo ubbee boutique, keneen ubbi boutique jàkkaarloog yow, ñëpp di dem ca kële, di dem ci kee, di dem ci kee, te nga gëm ni Yàlla mooy arrazaq, doo wax ni kee daf maa liggéey, da ngay xam ne rek arrazaq moo yóbbu gaa yi fële. Waaye nag boo gëmul arrazaq rek, da nga naan waa ji daf maa liggéey, mënu maa jaay, ñëpp ci moom la ñu dem, defal ma téere, defal ma nangam. Boobu ana razaq? Ah, fii razaq mu ngi fi rek, yow yaa jàppal ni razaq dina ñëw bu waree ñëw ci yow. Dégg nga wax bi, affaire bi noonu la. Tubarkalla. Lu ci topp, afa man yamshi, déedéet, bal Yàlla mu ne bal li fi nekk lajju, nee na yéefar dañoo noor fii utuwin ci rëy rëylu rek, dañoo nuur ci rëy rëylu rek, wa nufuurin ak daw dëgg. Waaw, mooy ñan? Mooy ki taxaw naan diw moo ñuy defal lii, diw mooy def lii, te wóor na ko ne diw def ko, Yàllaa koy def, waaye ak rëy rëylu rek a tax moo di ko wax. Bal lajju fii utuwin wa nufuur. Yàlla mu ne afaman yamshi, waaw, ndax ki nga xam ne mi ngi dox mukibban, daa di nuur, ala wajhihi, ci xar kanamam. Kii dox jël kaala muur kanam gi, jël ab morsa, jël saako muur kanam gi, di dox di dem. Kii dox di dem muur kanam gi, mukibban ala wajhihi ahda, ndax kooku moo gën a xam yoon wi? Am man yamsi, wala ki nga xam ne mi ngi dox sawiyan, te muuruwul dara, mu ngi jub xocc tegu ci yoon wi. Ñoom ñaar ku ci gën a normal, ku ci gën a yegg? Ñu jëm marché, tàmbalee fii Kii dox muur kanam gi dox jëm marché, keneen ki ci dox muurul kanam gi moom mi ngi dox jëm marché, kuy njëkk a àgg, kuy gën a am jàmm? Ki muurul kanam gi mooy gën a am jàmm, moom dina gis tali beeg oto yeeg fas yeeg sareet yëpp, dana xam fi muy jaar. Waaye ki muur kanam gi moom bala mooy yegg soo moytul dana mbëkk mbëkk yu bari, mbaa ñu mbëkk ko mu dee sax. Loolu lan la ci Yàlla bëgg a tegtal? Nee na ki nga xam ne mu ngi dox nekk ci àdduna, xam lool lu Yàlla bëgg ak lu yonentam bëgg te di ko def, kooku moo gën a àgg ci siraatal mustaqim ki nga xam ne mi ngi dox ci àdduna te xamut lu Yàlla bëgg, xamut lu yonent bi bëgg alayhi salaatu wassalaam. Kii dox ci àdduna te xamut lu Yàlla bëgg ak yonentam daa mel ne ki muur kanamam rek dox jëm marché, topp tëli bi di dem, kooku moom balaa yegg oto yi faagagal. Waaye nag ki xam lu Yàlla bëgg ak yonentam mooy kii dox di dem te muurul xar kanamam, mi ngi gis lépp leer naññ ci moom. Dégg nga ko? Am man yamshi mukibban ala wajhihi, waaw ndax ki nga xam ne mi ngi dox mukibban daal di muur ala wajhi ci kanamam ahda, waaw ndax moom moo gën a jub, ndax moo gën a leer le? Am man yamshi, wala ndax ki nga xam ne mi ngi dox sawiyan ci jub xocc ala siraati mustaqim, kan moo gën a tegu ci siraatal mustaqim, ci yoonu jub wa? Ki nga xam ne muurul xar kanamam daal moo gën a aw yoon, moo gën a tegu ci yoon, moo ëpp jàmm ki nga xam ne moo muur kanamam. Kon mbokk yi, nu yem foofu insha allahu taala ba ëllëg ak jàmm nu yeggale. Yàlla nañu Yàlla dimbale, boole ñu ca ña nga xam ne bu ñuy dox léppay leer ci ñoom li Yàlla bëgg ak yonentam, ba ñu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Yàlla nañu Yàlla yiir ci yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla yiir ci yërmandeem, dottil ñu wërsëg u yaatu lool te lew ba nu mën cee dimbalee. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.